Waa gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah. Ndaysaan mbokk yi, grand combat de la soirée.
Jàmm gën a nekk noonu.
Mbir mi bu Yoof ak wa nga dëgg déranger bu jàmm gën. Waa jàmm gën a ko indi. Waaye mbir mi bu Yoof, Ngor, Wakaam, Yoof, lébu yëpp a ñëw. Ndaysaan alab lébu. Waaye Souleymane, sama xel dem na ci sëñ Xaadim borom réew mi.
Waaw, sëñ Xaadim borom réew mi nuyu ma
Mara bu mag bi nga xamante ni lu mu la wax ci làmb samedi boo xëyee dimanche gis ko.
borom Yoff.
Borom Yoof yi géej ndeysaan.
Ndeysaan.
Kooku mooy seet ci ndaali borom seet mu leer bi.
Waaw waaw.
Keroog ba ma ko jëlee interview sa Jàmmaarloo TV.
Aha.
La ni ma presse fi mu taxaw baax na de.
Ndeysaan.
Keroog ba ma ko jëlee interview.
Waaw.
Mu ni ma Lac de Guiers 2 fi mu taxaw baax na digganteem ak Ada Fass.
Ndeysaan.
Noonu la ma ko waxee ci ki nga xamante ni mooy Franc ak Ama Baldé.
Waaw.
Waaye wax na lu mel noonu ci diggante Diop 2 ak Tapha Mbeur.
Waaw.
Nee na ren baa nga Yoof.
Ndeysaan.
Nee na lamb ji nag ma nga tribune 1.
Mu ngi tribune 1 mooy.
Tribune 1 nag li ma jaaxal.
Waaw.
Waa yëmbal fa la ñuy toog.
Waaw, foofu waa yëmbal foofu la ñuy toog.
Nee na ma rawaan baa nga fa toxoogul de.
Waaw, mais tamit làmb la.
Waaw, mais buñ ko neexalee xam la ca war wala ñu woo ko
Waaw. Des fois nga gis làmb bi xaw a compliqué, nga gis maaraay dugg si jël suuf si yóbbu côté bële.
jël suuf si lijjanti ko.
Waaw, lijjanti làmb ji.
Ndax nee naa la làmb xar fa xuuf ak débat def daf cee bokk.
Parce que dégg naa dibi làmb ji ndam li dina féete ko côté bi, waaye nag bu jant bi wàccee,
Ndeysaan bu waaw jant bi laggee.
waaw, bu jant bi lagee li nga xamee mooy rawaan bi day tuxu.
Waaw, rawaan nag buy toxu am na loo koy neexalee du dem.
Waaw.
Ab gan boo ko amee bu bernde ga baree yaatu loolu neex du bëgg a tàggoo.
Waaw, dëgg la. Waaw. Waaw, du dem de.
Waaw, loolu yëpp ay secret la Souleymane.
Ndeysaan, Ndiaga Sarr
Sëñ Xaadim borom réew mi maa ngi lay nuyu man ak Souleymane.
ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar.
Keroog mi ngi lay tudd ci émission bi.
Ndeysaan moom, ndeysaan.
Bi ma ko jëlee mun ma maa ngi nuyu suma xarit bi Souleymane.
Ndeysaan moom borom baax la, daa am yëg-yëg ci doomu aadama.
Koo koy sëñ Xaadim borom réew mi.
Ndeysaan.
Looy wax ci sëñ Xaadim borom réew mi?
Di ko màggal, di ko ziyaar borom Yoof.
Mara bu mag bi fës. Mi ngi lay seetaan en direct.
Nee naa la keroog ba mu ñëwee fii ci digganteem ak Ablaye Jaxate dafa yëngaloon arène nationale bi.
Dëgg la.
Waaye heure bu génnee Ndiaga Sarr fi nga xamante ne nii mooy Jàmmarloo TV, ñëpp dañ koy déglu. Lan moo ko waral? Sëñ Xaadim li muy wax da koy teg ci li nga xam ne mooy xam-xam.
Wallaay dëgg.
Li muy wax da koy teg ci lu wóor. Ndax man bëgguma ku naan bu ñuul beeg bu weex bi, te sëñ Xaadim lu mu la wax rek téere la.
Daa war di leer.
Yàlla na jàmmam yàgg ndeysaan.
Mooy borom seet bu leer bi. Ndeysaan du mën a ñàkk. Waaw, loolu mënul ñàkk mais benn marabu la am nag.
Waaw, loolu mënul ñàkk.
Mais Seydina, sëñ Xaadim borom réew mi ngi toj làmb ji. Moo lay seetal ci ndaa. Wax la tànk bi nga war a jiital. Wax la lan nga war a tojal. Teg tojal mooy boo ko déggee mooy boo ngembee lu ñuul nga tojal ko lu weex wala lu jaune wala lu vert. Teg la ci axe. Saraxu kerem boo gis ci arène nationale mbaaye glace moo ko digal mbër. Keroog ba presse di bërëg moo daan ta moo ko jox gënd goo ngeen doon gis presse doon ko diri. Ndax ci wàllu baatin moo daan ta bi muy ñëw làmb ji daa nekkoon ci ay loxoom mais presse da koo foqati. Ndeysaan te Cheikh Super Jamono am na fu mu jaar ak moom. Loolu mënul ñàkk. Waa làmb ay tegtal la. Ndeysaan grand combat baa ngi noonu.
Combat baa ngi noonu, mbir mi bu Yoff moo nekk noonu.
Mbir mi lan jàkkaar lool.
Moom lañ jàkkaar lool, moo jóge féete Yoff ndeysaan.
Déranger.
Déranger jóge féete jàmm gën ndeysaan.
Mais ndax tey dina déranger.
Laurent Ndiago moo ko indi ndeysaan.
Waa Laurent ko indi.
Mame Mor Thiaw mu ngi lay nuyu di la ziar.
Mamor maa ngi lay ziar. Mamor Thiaw. Borom sant bu neex bi maa ngi lay ziar Mamor. Nit ku baax te xam teraanga te mën koo séddale. Grand combat ngi noonu de la soirée. Déranger moo ngemboolu xonk li. Waaw moo na woon ginnaaw mbir mi moo ngemboolu weex. Ndeysaan mbir mi bu Yoof. Souleymane tey defet interdit si moom.
Nee na ma nuyul ma Mor Xabar Xabar. Doomu ndey Mor Xabar Xabar.
Kookan la? Mamor.
Doomu ndey Mor Xabar Xabar la.
Waaw Mor sunu waay la.
Waaye Mor defe yàlla.
Waaw Mor léegi day dorogew.
Ci bi ba may seen. Tey ñëwul pour liggéey. Ah, day dorege.
Day dorogew.
Non, tey moom tey daa mel dorege nga jël.
Maa doroge tey.
Nee na yaa
Ku wax loolu?
Mor waaw moom daa baax. Ndeysaan Déranger bu jàmm gën, mbir mi bu Yoof. Ndeysaan mais Souleymane mbir mi yor na état bu extraordinaire. Waaw non bu ñu ko defaree mbër la. Bel état de forme mbir mi bu Yoof. Waa Yoof nañ ko gën a jàppale waay xale bi. Ndaanaan la de.
Mbir mi nag boo xoolee
Bari na waay. Waaw. Defet baaxul ci mbër. Day dem sa courage. Ndeysaan waaye Déranger tamit ndaanaan la. Moom it bokk na ci xale yi waa jàmm gën di bàyyi xel. Ndeysaan Souleymane nee naa la fittee ak fitteeku benn nekkul benn. Loo ci def day nduru morom ma waaye bokkuñu. Ñoom ñaar ku ci nekk am nga deux avertissement. Mbir mi bu Yoof nee na ko ñëwal. Déranger nee na ko ñëwal. Maam moo wax loolu. Ndeysaan waa mooy yoon. Violence daa xewi. Ndeysaan. Mais suñu gouvernement bi nañ ñu bàyyil xel département Kër Massar rawatina Cité Castor Sotrac. Inondation bi sonal nañu fa de Souleymane. Sotrac Nord surtout Sotrac Nord ak Sotrac Sud. Nañ ñu bàyyi xel ndeysaan defal ñu ay tali karo, defal ñu assainissement, defal ñu ay pavage. Bilal ak Adama Sarr. Bilal Diatta moo nekk Sud, Adama Sarr moo nekk Nord. Nañ ñu jàppale defaral ñu ko. Bu ñu amoon ay tali karo, canalisation dina baax trop. Waaye Souleymane maa ngi nuyu waa diaspora bi. Waa non ñoom dañuy dund làmb. Waa Brésil, France, Italie. Waaw waa Danemark, waa New York ndeysaan, Allemagne, waa Chine, France, Italie ñu ngi leen di ziar. Waa Inde, Thaïlande bàyyiwuñ kenn. Mais nañ ma defal invitation nag ma ñëw. Ndeysaan Ndiaga Sarr ngeen di déglu ci waxukaay bi la fa série de Kër Massar. Mbokkum yaay réew mi, jeune reporter de tous les temps de talent. Attention, Déranger cokkaas na. Mbir mi ngi dox ci koom. Mbir mi tuuse na ko léegi. Mbir mi tuuse na léegi. Mbaa du ko dóor mu daanu, ñu ngi xeex de. Mbir mi Déranger. Ndeysaan mbir mi daa bëgg a jàpp. Mbir mi dafa bëgg a jàpp mais coach bi nee na Déranger bul jàppante. Waaw nee na ko xeexal. Jël na ko mboot wóyele. Attention mbir mi Déranger ñi ngi xeex ñoom ñaar. Ba dóor mu daan du am. Jàpp na ko. Attention mbir mi li mu bëggoon am na ko de. Mbir mi daan na ko. Laa ilaaha illallah. Mbir mi daan na ko jël bu rëy. Déranger kaay daanu nga, Déranger kaay daanu nga. Mbir mi bu Yoof daan na ko jël bu rëy. Waa mbir mee ngi noonu. Waa moo tax tey mu changé stratégie. Waaye mbir mi daan na jël bu rëy. Da ko lalli yokk ko. Épaule bi wàcc ndeysaan. Mbir mi daan na ko. Mbir mi bu Yoof daan na Déranger. Waaw pourtant course bi nee na ko bul jàppante. Épaule bi moo dem. Ndeysaan oh ndeysaan Souleymane jëlal ma ñaari xale yi. Lii mooy làmb. Ça c'est beau. Lii rafet na. Mbir mi bu Yoof.
Déranger bu jàmm gën. Mbir mi bu Yoof daan na ko jël bu rëy. Danoo jàppante, xeex nañ, attention ba pare. Bin jàppante mu jiitu ko ci jàpp bi, def rotation, door ko placage ci kaw, yokk ko. Ndeysaan Déranger daanu. Déranger ngi noonu di génn. Waaye mbir mi daan na jël bu rëy. Waaw, def na mobilisation.
Moom waa Yoff ndeysaan, waa Yoff nañ ko jàppale, ndaanaan la.
Non, nañ ko bàyyi xel.
Moom mbir mi.
Bu gënee defaraat lu ne mun na ko am ci làmb.
Xale la waaye ndaanaan la.
Ndeysaan waa Yoof jàppale leen mbir mi bu Yoof. Fa nekk loo xamante ni lu am solo la. Ndeysaan mbër kaay ni, mbër kaay ni, taxawal ni mbër. Joxal kii mu ñëw, mbër kaay ni. Champion.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal, nuyu àdduna, di Yoff, nuyu Ngor, Yoff, Ouakam, Almadi Trawo, di nuyu waa Yoff bu baax. Gis naa ni ma taxawoo. Waa di wax victoire bi may naa ko sama pap ak Boy Cap Vert, waaw sama gaay yi quoi, ak sama mag yee yëpp, bàyyiwuma kenn. Billaahi di leen wax gaañ nen bàyyi Bellingham quoi, jàmbaar la. Waaw, di bàyyi sama gaay ay jàmbaar la, dañuy sonn ngir man. Billaahi man ak ñoom dee rek moo ñuy taxale. Père, man damaa daj ay coono si làmb ji. Sama koñ barki Serigne Touba damay toog ay jour du ma fa dugg. Waaw, di nuyu nag waa Mbour nga baru saman. Waaw, sama coach maa ngi koy sant bu baax. Waaw, sama waa Igri, waaw ñoom ñëpp di ko jiite signal Garga ñargaloo waa hôtel ba Garga, maa leen di sant di leen gërëm.
Dama bëgg ñu ñëw tuuti ci combat bi.
Di nuyu père bi kii barki Serigne Touba mooy sama lépp. Waaw, day daj ay coono si man.
Tiitoon na nag.
Yóbbu ma ba këram Mbour. Yàlla xam na lool. Jo di ma fayal may lekk, boole ma ay mbër may entraînement di contact lu metti. Waaw, kon aw ma fayam.
Mais dama bëgg ñu ñëw ci combat bi. Bi nga simee ko dama gis ñaari état de forme yi am différence. Bi nga fiy mujjee da ngaa juum. Ni nga abordé combat bi lu tax mu baax mooy da nga ñëw bëree conseil. Man ni ma gis ni nga taxawee. Boo xoolee moom mi ngi doon jéem a privilégier sa xeex bi, mais bi ngeen joxantee ay coup nga xam ne jàpp sa avantage la, da ngaa bàyyi foofu xeex bi dem bëre. Mais état de forme bi nga yor nii tey, ñan ñoo la teg coono yi ba tey ba nga futteekoo ñu xam ne boo jàppee yaa
Serigne Touba, sama waa écurie rek, école de ligue ba itam foofu lépp a ngi fa. Waaw, barki Serigne Touba, waa Ngaparu Samon. Waaw, dama daj ay coono si làmba ji. Billaay di nuyu sama tante ji nekk foofu. Waaw, daj na ay coono si man quoi, di defar di togg di ma jox. Waaw, man dama déglu conseil bi may ñëw, ñëpp a dañ ne ma dalal.
Lu tax nga bàyyi xeex bi dem bëree?
Barki Serigne Touba. Waaw, dama jooy parce que li ma gis fii. Waaw, tey man ma woon daanu quoi. Bu ma daanu woon rek, waaw billaahi jaral na ma ma naan ay pion. Mais jërëjëf Serigne Touba quoi, jërëjëf sëñ.
Mais gis naa même ci xeex bi da nga ko dóor uppercut mu séggi, nga gis écart bi ubbeeku ci suuf, ngeen jàppante nga bal loxo bi ci kaw. Mais bëre bi nga bëre, est-ce que xam ni moo la mag?
Père, dama mën a bëre.
Mais ni nga bëre dafa rëy, wax naa ko léegi avant ngaa ñëw.
Waa Yoff nen ma xaar.
Gën la jàppale aussi.
Billaahi couronne bi incha allah bu neexee yàlla dama koy andi.
Kan moo des fi mu ne?
Kamoo des? Waa dañ waxoon ñetti doom penn naar leen ñoom ñëw.
Waaw
Waa dañ def Laurent Liss Déranger. Waa Laurent bu paree man na ñëw ma may ko chance.
yaag Laurent
Bëre naa grand combat sama journée man. Waa moom amagul grand combat.
ok, na ñëw ñu rayante.
Na ñëw ñu rayante quoi. Waaw.
Mais message bi laay lancé balaa ngaa dem fële, waa Ngor, Yoof, Wakaam nan la jàppale. Da ngay mobiliser, xale nga te boo futteekoo ñun ñi nga xamante ni ñi ngi liir mbëri, gis nañ état de forme bi nga yor boo xamante ni daj nga ay coono. Bien vrai que da ngay mobiliser, mais mobilisation jàppale ak courage ak ñëw dooleel la moom moo koy def. Loolu dama bëgg nga wax ko waa Yoof yëpp ñu gën la jàppale, ndax nekkatoo mbër mu ndaw te boo jugee Yoof ak li ko wër lébu yëpp dañuy ñëw taxaw sa ginnaaw.
Laurent moo andi booy bi na may saas.
Oyel ma kii.
Laurent moo andi booy bi na may saas mbir mi. Booy bu ndaw bi la IV bi. Day dew rek yow yaa tout. Laurent mayel booy bi saas.
Mais waxal man ci mobilisation
Loolu demee nag.
Waa di nuyu waa sama sëriñ Sëriñ Moutala moom sëñ Fallou. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, kooku sama wasila la. Waaw, du ma xool man may xoolal ñu di ma néewal doole, man kenn du ma néewal doole. Alalu sëñ Fallou laa. Billaahi maa ngi sax waa Yoff nan ma jàppale, man seen doom laa.
waa Yoof nan la gën a jàppale. Champion nga, xale bi nañ ko bàyyi xel.
Waa ahlu bayti rasul maa leen di sant. Tiijaan ñëpp ba Xaadir la bàyyiwuma kenn. Waa gis naa ku ma jàppale quoi. Di nuyu Yoff, képp ku fa am combat yàlla na la yàlla may ndam. Waaw, barki Serigne Touba maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Waaw, sama waa écurie maa leen di sant bu baax a baax. Gis naa ay coono si man. Boy Cap Vert, waa ndam laa ngoogu, yow yaa ko moom, sama papa moo ko moom.
Alab lépp aw la yow ma la kontaan naa ci yow coach, merci beaucoup. Wala ba tey nga taxaw nii parce que boo xoolee bi xale bi ñëw gis naa ni mu abordé combat bi. Man mbir mi bi mu taxawee doxul ci kaw adversaire bi laa ne leen conseil la bëree.
Non, mais combat bële dafa juum rek, mais ñoom si conseil leen si lañ dëkk. Parce que bu la ñuy ñëw fii, defe naa ne lépp luy bëre dañ koy bëre fële. Ku ñëw écurie ba xam nga ne école bi defe naa ne ñàkkul dara. Kon ku ñëw fi boo juumul, même bul la daane sa kenn du la jëppi.
Dëgg la.
Parce que ñun xam-xam la ñuy liggéey. Waaw, Parce que bëre dam yàlla rek. Waaw, naxante la quoi. Waaw, bon, bëre du affaire xatraayu bopp la. Waaw. Non, dañuy liggéey fële. Boo ñëwee école ba dañu liggéey. Ñun triché wuñu, liggéey rek. Waaw, liggéey rek. Waaw.
Xale yi nga xamante ni tey ay yeneen mbir mi.
Ñu ngi fi, ay xale yu ndaw a nga fa. Waaw.